Teew na fi itam Serigne Mourtala Dieng, moom itam teew na fi, nga xam ni goro la ci kër gi, waaye tamit di mag ci kër gi, ndax sëriñ bee ko doomoo wëlbatiku jox ko doomam mu taxawee ci ñaari tànk yépp. Sëriñ Abdou Lahad Ndiaye bu naylu, moom itam di wëllalew sëriñ bi, di xaritam, ñëw na fi ànd ak ay teraanga yu yaatu ak njabootam. Waa kër Seydina Aliou Diagne moom itam ñëw nañ fi teew. Njaboot gi daal ñépp teew nañu. Ñu am fi nag suñu gan boo xam ni Sëriñ Abdoulaye Diop Bichri lañ koy wax, mi ñépp xam, di wóole réew kër gi, bëgg kër gi lool, yàgg waxtaane kër gi, yàgg waxtaane kër gi, te booba amaana nii mu dugganteeg waa kër gi yaatoowul woon nii, muy nekk ci plateau di wax lu rafet ci sëñ Mor Dia ak njabootam, moom itam mi ngi fi teew. Waaye suñu kilifa bopp di rakk ci sëriñ bi, waaye di taalibe sëriñ bi, muy sëriñ Góora Jenn mu bàyyi Mut Saar Jenn, moom itam mi ngi fi teew ànd ak njabootam gépp nga nekk Njaay bopp ak gi nekk Ndakaaru. Dama koy wax ni njabootu Baay Mut Saar Jenn ak njabootu sëriñ Moodu Ja ndox la rek mun suukar, da ngay boole naan wala nga boole def na nga xam. Waaye Baay Mut Saar Jenn seel na jëmmam ci biir sëriñ Moodu Ja ba tax na ñu nag yéen du ñu ñaar, kenn rek lañ. Te xame ngeen ko noonu nag, ndax sëriñ bi keroog bi nga ñu joxee bataaxal ba ñu àgget la ñu ko wax, dañ ñu ko sëriñ bi nee na ñu ngi lay yëgal li ngeen bokk. Te it jàpp naa ni démb ak tey jëf na fi lu tax nga xam ni yaag ñoom yéen a ko bokk. Kon sëriñ Gora mi ngi ci jotaay bi. Suñu doom di suñu taaw di sëriñ Modou Dia Meewaan, moom itam mi ngi fi toog ànd ak njabootu sëriñ Cheikh mi nga xam ne ginnaaw sëriñ Modou Dia moo fi toogoon doxal mbir mii sëriñ Moustapha yor 15 at te yàqul dara, lépp yaatu, lépp neex, lépp dox. Bi sëriñ bii toogee, su fekkoon ne fekk na neexul mu bëgg a neexal, fekk na doxul mu bëgg a doxal, fekk na baaxul mu bëgg a baaxal, kon coona dina ko topp. Waaye bi mu dikkee nag, amul lenn lu fi sëriñ Cheikh defoon lu sëriñ Moustapha Saasa xanaa gën koo dolli, ndax lépp a tegu ci yoon. Kon sëriñ Cheikh, yàlla yàlla yeesal yërmande. Sëriñ Modou ngi fi teew, waaye nag teew fi ngir doom la, teew fi ngir sët la, waaye teew fi ngir ab taalibe la, ndax jëfi taalibe la fi jëf. Kon bu ñu dee lim doom yi mën nañ ko caa boole, bu ñu dee lim turandoo yi mën nañ ko cee boole, waaye bu ñuy lim taalibe yi fi jëf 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 mën nañ ko cee boole. Kon yàlla na yàlla fayal nu leen. Kon ñu ngi bokk di suñu chef de village monsieur Assane Samba, moom itam mi ngi fi teew. Moom nag su xisee teew ci dëkk bi day yóbbaale waa dëkk bépp, ñaan suñu borom kartanal ko ba yan bi ko sëriñ bi jox te mu am yéene liggéeyal ko ko, yal na yàlla kartanal ko ko ci xorma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yàggul la sunu nijaay sëriñ Pape Samb wàcc fii ñu toog, sëriñ bi doyloo ko, dénk ko dëkk bi, mu di ko ko doxalal. Keroog bi ko sëriñ bi joxe kàddu yam wax mooy sëñ bee moom yëfam, moo ñu yilif, dañoo délégué ci mbiram rek ñu di ko doxal, duñ ci def lu wuute ak moom. Kon soo teewee yóbbaale nga dëkk bépp. Sëriñ Moustapha Sey moom itam ñëwoon na fi démb, ñëwal magam sëriñ Cheikh Sey ak mboolem njabootu sëriñ Abdoulaye Sey. Monsieur Tahirou Konaté du mee di meeru Wakhinane, di xaritu sëñ Modou, moom la doon nuyole léegi. Kon moom itam mi ngi fi Mbooloo mi daal xam naa kon yaatu na. Baay Yaaram Silla moom itam di sunu baay nag, ndax rakk la ci sëriñ bi, wëlbatiku nag di suñu chef de village ca Bayax Silla, waaye wëlbatiku nag di suñu imaam moom ca Bayax Silla. Waaye loolu lépp nag mu jënde ko taalibe, di wax sëriñ bi ni ko man maa ngi sa ginnaaw. Kon moom itam mu ngi fi teew, yóbbaale njabootu Bayax Silla gépp. Njabootu sëriñ Modou Dia nag ñëpp rek, góor ña ak jigéen ña, xam nañu bis bi seen bis la, ñu ñëw fi teew. Kon su ko defee dañuy dugg ci kàddu yi, su ko defee ñu jëkkante temps bi, amaana ku ñu tuddul après dinañ ko dabuwaat tudd la incha Allah. Kon dañuy jox sëñ Abdou Ndoye moom itam mu yëkkati kàddu, ndax kat xam na kër gii kat ni lii ñuy def nii moo ñu ko daan defal, te booba ñu nekkuñu fi, wala bu ñu fi nekkee mënuñu ko woon. Mu di ko defal suñuy waajur defar bu rafet. Ba tey moom moo ñu waxal boppam ne da ngeen di samay rakk, ñu bokk fi nekk. Am na loo xam ne su ma ko doon def ba samay rakk mën na ko nag, dañ may noppal. Kon sëñ Abdou, la nga ñu waxoon rek a tax ñu lay defal lii, waaye nag na nga fi nekkee woon démb ak bërki démb bi ñu fi nekkul, loolu rek ba tey moo fi am. Kon kàddu yi mu ngi noonu, ci yow la jëm. Akan Ndoye moom itam mi ngi fi, di Ngaan Ndoye. Akan, waaw, Akan Ndoye moom itam nuyoo na ak sëriñ bi sànq. Moom itam ñu xam ko muy wëllëre bu baax, nekk fii dëkk Toor, ñu xam ko way juróom bokkoon ci ñey xare Sëriñ Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon Akan, ñu ngi lay wax dalal jàmm. Kon sëñ Abdou Ndoye, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا عبيد ربه وخديم رسول الله مولانا شيخ أحمد بامبا، وعن مريده الصادق فريد دهره ووحيد عصره باب المريدين والمريدات كنز المقامات في الدنيا والآخرة الشيخ إبراهيم فال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di sant Yàlla sunu Borom bu baax, di julliwaat ci Sayyiduna Muhammad, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Mouhamadou Dia Aminata, xalifatu Sëñ Mor Dia, di ñaan mu yàgg fi lool te sunu Borom yokk wéram lool, yokk suturaam ak xéewalam, moom ak mboolem njabootu Sëñ Mor ji yëpp. Di nuyu mboolem doomam yu baax yi ci biir tànt bi yëpp, di nuyu njabootam bi yëpp, di nuyu waa dëkk bi yëpp, di ko jaar ci chef de village Sëriñ Xasan ak mboolem waa dëkk bi yëpp, waaye di nuyu gan yi. Di nuyu bu baax nag Sëriñ Moustapha mi nga xam ne tey jii mooy xalifatu Sëriñ Modou, te toog jotaay bu rafet bi mu toog ak liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéeyati na ko fii ci biir tànt bi bi ñu dugg si léegi. Di am mbégte ci moom, di am xol bu sedd ci moom bu baax. Di nuyu mboolem cheikh kër gi yëpp. Sëñ Bara tudd na leen léegi, mën nañu ñëw yóbbaale, waaye bu ñu gisee sëñ Alaaji, gis sëñ Aliou, kon mat na lépp. Sëñ Bada, jërëjëf. Li mu wax maa ko wax. Su ma fàttewul, màggalu Njar la woon, ñu invité ñu RTS, ma ànd man ak moom ak sëriñ Seydina Dia ci oto bi. Ma ne leen bu ñu yeggee damay toog déglu leen. Lu tax mooy samay rakk ngeen.
Te 88 ba léegi maa ngi ci tànt yi di wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, Serigne Touba nee na. Kon su ngeen demee ba tollu ci fii di samay rak, ngeen di jóg, ma ànd ak yéen dem ci rajo wala télévision, ngeen di jël kàddu di ma jox, ma di leen ko jàllale. Dëgg dëgg day am lu muy ñëw, damay toog rek déglu leen, su ngeen paree ma def conclusion bi jóg dem. Defe naa noonu laa ko waxee woon. Taxawaay booba ngeen taxawee ko di ko liggéey ba tey jii, sama xol sedd ci loolu. Waaye duma sori mukk nag te dellusiwaatu ma, ndax dañuy wax ne dañ ko am gan teraanga. Sëriñ Ablaye Diop Bichri di sama wëllëre, di sama xarit bu yàgg lool. Su ma juumul 2004 au 2003 lanu Yàlla boole woon ci rajo Lamp Fall FM ca Touba Sandaga, ñu fasante fa kóllëre maak moom di ko ànd ba tey mu nekk Touba TV. Li ñu umpalante bari, muy sama soppe lool, di sama wëllëre lool, di sama xarit lool. Kon su fi ñëwee, cër ba ma joxoon leen toog keroog boobee rek laay boolewaat tey, delloowaat ko ci moom, ndax fu mu toog rek toogal na ma ko. Tey bor bu ma koy jéem a fay la. Weeru koor comme bii nu dëkk ma, dañ ma jox benn conférence seen koñ ca Ndakaar, mbooloo mi bari lool, tànk bi rëy lool. Sëñ Ablaye Diop Bichri egg ma laxasoog mu ànd toog ci seen bi, mu jël kàddu gi ni aw ma lu may wax tey, ndax sama xarit moo ñëw, sama wëllëre moo ñëw. Sëñ Abdou Ndoye kàddu gaa ngi waxal lépp. Kon sëñ Ablaye, cër booba ba nga koy leb ne sax mbaax a taxoon. Kon tey ba ma fekkaat ni fii ci Njar, dama leen wax ne la aw ma fi kàddu, lépp lay boolewaat jël la jébbalaat la ko, ngir sa bëgg gi nga bëgg kër sëñ Mor Dia, waxtaan bi ngay waxtaanee ci kër sëñ Mor Dia te ñëpp xam ko, ñu nangu ko. Ñu ñaan Yàlla na Yàlla taxawal la te dëgëral la te dimbali leen ci barke Seydina Muhammad. Xanaa dara wax ne nii dëgg la nag, waaye kër la nit goo xam ne nag ku fi ñëw war nga koo bàyyi xel. Sëñ Moustapha daf ñu jàngal léegi njàng mu rëy. Sëñ Modou dinaa la ko yegg. Dañoo jël benn photo yu mag teg ko fii, muur ko dara bu weex tàll, comme ni ñu def bii nga toog. Bi mu agsee ñu joxoñ ko, xëcc ko ba koo teg ci kaw fauteuil bi. Sëñ Bada mu ne jomb naa sama baay bi sama yaakaar tey ëllëg di toog ci kaw fauteuil, may toog ci moom di mel ni damay na dem lan teg moom, nañ ma teg lalal parce que ci suuf. Sëñ Moustapha dafa am loo xam ne ku koy def foog ñu bàyyi ko xel. Wax naa ko, waxati ko sànq ci biir néeg bi, wax naa ko fii ci kër gi la woon te ñàkk li muy def fii du tey la ko jëkk. Wax na ñu miin sama waxtaan, xam nañu nettali naa lu bari. Gis nga, ku amul ab cër du ko joxe. Kuy joxe cër dafa fekk da nga am cër, mais ku amul cër doo joxe cër. Fii ci kër, ci biir kër gi booba Serigne Cheikh Darou mooy xalifa. Suñu borom teg ko nattu feebar bu metti. Bi ñuy dem keroog ci biir néeg bi, fekk ziar bu mag la woon. Duwaañ taalibi duwaañam bu nañ ma fàttali tur wa, Jibakoor Seen, jóge Ndakaaru ànd ak mbooloo mu bari lool, ñu ñëw di siyaar si sëñ Cheikh Darou. Boobu la sëñ mu tey door a génn àdduna, yàggul ay at yu néew après mu daanu feebar. Nu ànd maak moom ak ñeneen ñu dugg ci biir di nuyu sëñ Cheikh pour wax ko ne ko gan ñi ñëw na, na génn pour wax ak mbooloo. Mu ni sama yaram mayu ma ma mën a génn, ndax li ma yëg ci metti. Sëñ Moustapha, demal rek nga wax ak mbooloo, loo wax ak ñoom noonu. Bi ma génnee maak sëñ Moustapha jëm ci mbooloo mi, toog, sëñ Moustapha mel ni ku jaxas, ku jàngate, ku jaxasoo. Li ma wax ni lu am solo, gis nga nit ñi bu ñu jaawale wa an laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzihi jazaa'ul awfa. Sunu borom wax nañu ba tey encore: man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi salaamin lil abid. Bi ñu génnee, sëñ Moustapha ne man de sama kàddu bi ci sori. Keroog wax ji mu wax dafa gàtt te daw yaram. Yéen ñi ñëw siyaar si ñëpp ak li ngeen andi neex na lool, rëy na, waaye daal lu ma ñor lool mooy sama mag ji ci biir feebar. Maa ngi dagaan ci Yàlla ak yonent bi barkeb sëñ Mor Dia, nii la ko waxee. Feebar bi bu naree yóbbu sama mag jii ci biir di sëñ Cheikh Darou, Yàlla naa dem ba sàkk ñippili ko mu toog fi liggéeyal sama baay sëñ. Allahu akbar kabira. Xool leen di kàddu ci koo bokkal baay bu feebar ne ci biir, bu wàccoon xilaafa gi yaa war a toog, nga di ko seedeel googu kàddu, di ñaan Yàlla feebar bi bu ko naree yóbbu, yow nga dem bar sàq bàyyi ko fi mu toog fi liggéey. Keroog laa ko wax ni ko sëñ Moussa, mu ne ma ne ko yaakaar naa te dama koy ñaan Yàlla sëñ Cheikh daal dana jóg wir pelek toogaat ci lalu sëñ Mor Dia. Yow bii di nga ànd ak moom ngeen liggéey, parce que xol bu rafet bi nga am ak yéene bu rëy bi nga am ba feebar bii ngay ñaan Yàlla su nar a dem nga demal ko, Yàlla mën naa caa juddu ci sa xol bu rafet boobu delloo ko sagaam, te du tee yow di nga liggéey li nga war a liggéey.
Kon sëñ Moustapha loolu rek lay gën a firndeel. Wax naa ko barki démb ci fayan ci wàcce kaamil ci sëñ Bay Dem yi. Xool leen fi mu toog. Pourtant tey ci mboolem sëti sëñ Mor Gueye kenn rek ko ci mag, sëñ Moustapha. Ku dul sëñ Moustapha ja tey mooy sa moo la ci mboolem sëti sëñ Mor. Xool leen ko fi mu toog, xool leen ni mu wàcce boppam. Mbir mi dafa am loo xam ne daf nit ñi nañ ko delloo si waat xel. Gis nga fii jaaruwaay rek la day jeex. Barki démb ci fayan laa ko ne ko sëñ Bay nang ma baal parce que danaa lay tudd ci ay barab te doo ko fekk. Lu tax mooy li may seetlu gis ko ci yow. Koo xam ne tey mën nga di dëkk dégg dëkk ku dul doomi sëñ Mor ja kenn la fi yilif muy sëñ Modou. Ku dul kooku tey lu sant jàpp luy wuyee jot yaa ko yilif te doo dajeeg moom ban wan la ko ci waxam, doo wa dajeeg moom ba wan la ko ci ay lal ci bii laa doon xanaa dina ko wan ci jikkoom ak xolam rafet. Sëñ Bay yàlla na fi yàlla yàggal. Maa ngi guddal te déglu baax, ngeen baal ma, ma nuyuwaat nag sama sëriñ, sëriñ Moussa sëriñ Khalilou, di ko ñaanal yàlla fan bu gudd bu ànd ak wér, di ko ñaanal sutura su baax a baax, ndax na damay wax ne gaañi ku fàttali la fal mën ngaa folle. Man kat ba ñu may leewoo ni dañ ma yóbbu ca daara ja pour ma jàngi alquran, bàyyam la ma sama baay yóbbu ni ko ñaanalal ma, damaa bëgg mu am xam-xam, moo tax mu bëgg ko yóbbu ci daara ji. Sëñ xale ne ko loo ci bëgg? Mu ne ko mu xam alquran. Mu ne ko man xaw ma alquran waaye dama koo am. Sëñ xaala waxoon la xaw ma alquran waaye dama koo am. Ni ko am gi ma ko am nag dinaa ci jóge te ci dóor yi Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra def ci boppam Abdou mi ko yàlla bind mënu tee boo liggéey ñu déglu ko. Ko la defal lii boo toogee ci tànt te waxoo ko, gor newul ci yow, jom nekkul ci yow. Kon sëñ Moussa maa ngi lay gërëm, maa ngi feddali ak taalib bi ci diggante bi, di la ñaanal yàlla taxawu la, waaye di ko delloo si nag ci sëñ Mor Amine. Sëñ Mor Amine dafa am kàddu bu mu waxoon te bis bu ne day gën a firnde. Fii la ko waxoon ci baat, daf ne woon wuutuma sëñ Moodu, sëñ Cheikh Darou ko wuutu, wuutuma sëriñ Xalla, sëñ Moussa ko wuutu. Waaye ki fi tegoon nag sëñ Moodu ba mu jóge fi, mu teg fi sëñ Xalla ba mu jóge fi, moo ma fi teg ne ma xam ngeen 4x4 dugal 4 ba tas bu usine bu essence ba doy te machine ba baax, xamul yoon wu sori, xamul suuf su bari, fu mu am soxla rek la xam. Ñu ne ko waaja mu jël loo xam te ci dënn ne man a ni fii ba géej gi ku yéeg ma yóbbu. Ba nga ko wax ak tey dara jóge fi ga fii nga toog nekk, maa ngi ñaan yàlla mu taxaw la, dimbali la, tey gën a dëgëral bu baax. La nga ma waxoon tey jii laa koy jëlee. Fii nga ma waxoon ne ma Abdou, ma ne ko jag, mu ne ma boo doon garab nag, ma ne sëñ Xaala la jëmbat, yaa ma ko waxoon. Mu ne ma, mu ne ma waaye rusoot bi lay roose nag ba nga def teri sànni nit ñi mën laa jëriñu ba léegi mu ngi sama loxo te danaa la roose ba nga def. Kon jox fu ma toll di la gërëm, di la sant, te di la ñaanal yàlla fan bu guddal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Barakallah, jërëjëf. Barakallah.
Jërëjëf sëñ Abdou.
Barakallah. Est-ce que
Wan nañ ni daal doyen ba tey fàttewul mbir yi. Yal na yàlla fay la.
Macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf, yal na yàlla fay la. Démb rafet na, tey rafet na. Loolu nag moo ñuy may njort lu rafet ni ëllëg day rafet. Sa taxawaay rafet na ca wayjur ya. Bi ñu nekkee fii sunu wayjur Alaaji Moussa, bu Moussa def lu dara ci ay kàddu yow lay woo. Sunu wayjur Serigne Moustapha Thiat lu mu bëgg a wax yow lay woo. Nga taxawu leen ca lool ba lépp rafet. Ba tey nii nag taxawaay boobee nga am loolu, yàlla na yàlla dëgëral baat bi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na yàlla wéral ko, yàlla na yàlla gàttanal la, yàlla na yàlla dolli xewal baax. Ñu ngi sant it mboolem tund wi yëpp, tàmbalee ko ci Njar Tijaan. Ñu ngi sant njaboot yi fi nekk yëpp, ndax ñoom itam bokk nañoo ñun bis bi. Mboolem ku fay kilifa ci wàccam kaamil mi teew nga ànd ak imaam sëñ Mourtala, waaye nag ci coordination imaam Cheikh Ba, moom itam ñu ngi koy sant bu baax ci kaamil yi, ci taxawaay yi, te lépp matale na ko. Yàlla na yàlla fayal nu leen, yàlla na yàlla dolli xewal. Di bokoor seen di taalibe sëriñ bi ba sëñ Abdou Lo doon wax sànq, sëriñ bi nee na ñëw na fi moom itam. Sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Seydi Muxtaar moom itam ñëw na fi ci bëccëg ba yëkkati fi kàddu yam solo. Sëñ Ousmane Diop bu toor moom itam ñëw na fi ànd ak sëriñ Saliou Dia. Sëriñ Modou Fall mu bàyyi Malick Fall, sëriñ bi nee na mu ngi koy sant bu baax. Xéewal yi nga xam ne daan na ko fàggu ànd ak njabootam, defe na ko na mu daan def baa nu ko raw, ànd ak njaboot gi ñëpp ñëw.
Ñëw indi ko. Kon sëriñ baa ngi koy sant bu baax. Yaa ko ndooy di doomi Baye Moussa Ndooy ca Njarti Jaar, nga xam ni taalibe kër gi la. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax. Teraanga ya mu daan indi, indi na lu ko ëpp. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Sunu waajur yi bopp yi di soxna yi nga xam ne ñoom ak Sëriñ Modou Dia ñoo daan ànd di liggéeyal Yàlla ci njiital yaa meen Gueye, sëriñ baa ngi leen di sant bu baax, ndax ñoom dañoo liggéey liggéey bi démb, waaye ba tey takk seen laxasaay, teew nañ ci kanamu sëriñ bi, indil ko àddi yi du takkoo takkoo takk. Waaye gorey sëriñ bi nag, gorey Sëriñ Modou, nga xam ni mooy soxnay njabootu sëriñ bi, ñoom itam boole nañ seen bopp, dajale àddi ju takku, indil ko sëriñ bi ngir jàppalee ko ko, waaye jàppalee ko itam seeni borom kër, ndax xam nañu bis bi ñor na leen. Turandooy Sëriñ Modou Dia yi, ñi nga xam ne moom lañ leen tudde, ñoom itam teew nañu fi, indi fi àddi ju takku ci njiitul Serigne Modou Dia, waaye nag ci coordination Serigne Modou Babou, ñu koy wax naar Babou, moom itam liggéey na ci liggéey bu am solo.
Maam Góor
Serigne bi di wax ne mboolem turandooy Serigne Modou Dia yi nañu bàyyi xel kuréel boobu, te xam ne kuréel la boo xam ni dañu ko bëgg a taxawal, tey tàmbali nañu ko. Ñoom ñëpp ñu xam Serigne Modou Dia, turandoo bi fu ñu nekk, ñu nekk benn say, ànd ndoog ñun ci liggéey bi. Kon naar baabu, ñu ngi lay sant, yaag turandooy Serigne Modou Dia yëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Délégation monsieur le maire, waaleykum salaam. Mbacke Balla, Mbacke Mbacke. Délégation monsieur le maire, Maam Góor Diagne jiite ko, ànd ak Amadou Maam Diop ak Ndiaw Maar, ñoom itam ñëw nañ fi teewal monsieur le maire Alassane Ndoye. Ñu ngi nii, incha Allah, xam naa nañ ci am kàddu bu soob Yàlla. Kon ñu ngi sant ñëpp ñi fi teew. Ku ñu tuddul it, amaana dañoo egseegul ci yow rek, waaye bàyyiwuñu kenn. Serigne Cheikh Mbacke moom itam moo egsi nii, di sëtu Maam Mor Jaara, di xaritu Serigne bi, di wëllëreem, ñu bokk nekk mbët te lépp rafet, muy wuutu sëriñ bi te jataay yu bari. Kon ñu lay dalal jàmm, yaag ñi nga àndal ñëpp. Kon dañuy jox kàddu gi Abdoulaye Diop Bichri, di sunu xarit, di sunu soppe, waaye nag ñëwam gi Yàlla jaarale ko ci sëriñ bi mi nga xam ne njabootu sëriñ bi la, mooy xaritam, di soppeem, di wëllëreem, mu invité ko ci bis bi. Moom sëñ Abdoulaye Diop mu ñëw ànd ak Serigne Cheikh Sène Bayax, Serigne Cheikh Sène Taalif wala Serigne Cheikh Sène Xasaay, waaye Serigne Cheikh Sène bu Bayax la àndal. Kon ñun ñëpp ñu bokk déglu Abdoulaye Diop Bichri. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا شيخ الخديم وعن قدوتنا العظيم مام شيخ إبراهيم فال باب المريدين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, Di nuyoo jullit jëm ci ay mbokki jullit, di nuyoo taalibe Cheikhul Khadim jëm ci ay mbokki taalibe, di nuyu bërëb bu tedd bii nu toog.